Kon joxal Adja.
Ayca, li fi gën a fës ci yéen kaay, Haj Mansour.
Ok, ñu dooree ko Mohamed, ginnaaw bi ñu waxee ñëpp salaamaaleykum ci li nga xam ni mooy association yeeg ñi tënku ci mouvement, ñi taxaw ni Sénégal metti na, ñi taxaw di dénoncer. Xam nañu ni jamono ji tembe yi fi metti na lool, dañu bëggoon a marche, ñu aaye leen ko. Finalement am nañu ndigalal préfet, daañu def manifestation. Xam naa ni nag seen manifestation ba dana xumb lool, ndax bari na sax ñu bokkul woon ci ñëkk initié, waaye seeni jafe-jafe ci askan wi mel ni ñuy def ay publicité man borom régie te ñu daaneel seen pono yi. Ñëpp nee nañu am nañu xëymam teefu bokk ci boobu lay manifestation. Société africaine de raffinage ak coow li ci am démb ak léegi ak direction ba nga xamante ni bii dañoo minoritaire ba noppi kalaame Xaadim ba mi nekk mi ci am actionnaire yi ëpp, nekk majoritaire ba noppi nag di ko tuumaal minorité. Waaye coow li am démb yëpp, ñoom ñi ngay def ay précision, nee nañu Xaadim ba dafa am ay bor yi sakkan ba noppi bëgg suux suuxaale kër ga. Muy kàddu yi tontu yu bàyyeekoo ci direction ba, dinañ ci dellu soit. Poste finance, Ablaye Bibi Baldé ma nga cay tontu, nee na kër ga daa man suux ci wàllu ay jafe-jafe. Ci jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi, la mu wax mooy liggéeykat yi dañuy joxante loxo ngir suqali kër gi nga xam ni saa si tembe dig na mu ni ci kàddoom. Xibaaru sport dina ci ànd ak Baye Ma Anta Mboup. Yéen kay lañu koy ndax keppe ak Mantoulaye ci mundoy faram fàcc gi ak Mohamed Babacar Diop lay doon.
Voici Trafic News.
Laata faram fàcce gi, Haj Mouhamadou Mansour Diop, dañuy dem ci tali bi xool ni dem beeg dëkk bi tëddee. Papa Alé, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Mohamed.
Naka la dem beeg dëkk bi tëddee?
Voilà, merci beaucoup. Sur la route des Parcelles Assainies, là où nous sommes passés tout à l'heure en provenance du côté croisement 22, jaaree ko nag commissariat des Parcelles Assainies vers Patte d'Oie Builders, foofu la yéex na, c'est dû aux travaux du BRT. Bu dee nag pont de l'émergence, foofu la c'est pas difficile, seulement la descente du pont moo am quelques ralentissements. Par contre, beaucoup d'embouteillages moo leen di xaar sur l'autoroute Seydina Limamou Laye, foofu lay xat na lool pour ñi nga xam ne ñoo bay ko du côté de Foire destination Patte d'Oie, ça circule lentement ci axe boobule. D'autres lenteurs à signaler cette fois-ci sur l'autoroute, foofu la aussi Seleba yoon watu yi nga xam ne ñoo bay ko Patte d'Oie, Cambérène ba ci sortie péage bi, ñoom ñëpp ñoo fay transiter, ba tax na vous avez du mal à circuler tranquille vers l'échangeur d'Hann. Bu dee aussi rond-point sortie de Maris, foofu la aussi xaar leen fa des lenteurs tout autour du rond-point pour ngeen progresser tranquille. Faaw rek ngeen patienté ndax ay takk der ñoo fi nekk boole ko ñenn ñi ngir rek ñeneen ñi aussi daal di mën a wéy seen circulation. Bu ko defee aussi am ngeen possibilité ñi nga xam ne ñoo bëgg dem du côté Parc Hann, foofu la aussi yéex na laata rek ngeen dépassé service technique, Mohamed Diop.
C'était Trafic News.
Ñu di ko jaajëfal bu baax a baax moom Papa Alé Cissé. Ginnaaw ba mu ko tënkee moom Hadj Mansour, ñu fas yéene ko tënki xibaar yi, tàmbale kook préfet bu Dakar mi autorisé manifestation bi Y'en a marre organisé ak FRAPP France Dégage. Activité bi ni mel nag daanu ko amal ci àjjuma jile 17 ci weeru décembre ci bu 3 waxtu jotee ci ngoon, maanaam 15 heures, ci allée du Centenaire lay amee. Bi la manifestation ñu ngi ciy xaar bu baax a baax association professionnelle yu ëmb régie publicitaire yu Sénégal yi, collectif des chauffeurs et secrétaires des SIDA du Sénégal, collectif général des artisans ak secteur informel bi, collectif pour la défense des intérêts de Médina Wandifa. Ñu ngi xaar itam ci boobu léegi manifestation ñi fi nekkoon liggéeykatu transport yi ak FRAPP moom ci boppam, jàmmi réew mi ba ci sax LCIS ba LD Debout ak syndicat des travailleurs des boulangeries, pâtisseries ak restaurants du Sénégal, Y'en a marre ak Yewwi Askan Wi, ñoom ñëpp daañu tàbbi ci bilek manifestation. Ca noonu itam Yewwi Askan Wi woowee ñu mujj wax jàppale ne itam ci am nday way taskatu xibaar yi daal nañuy ñaawlu bu baax a baax jafe-jafe yi nga xamante ne ni moom rek la waa régie publicitaire yi di dund jamono ji ak yàqu-yàqu ñu leen ci jural. Alors laataa ñuy xuus, Hadj Mansour, ñu tàbbi ci bilek manifestation bi ñu autorisé, liñ ci jaaxal rek mooy ña fa war a teew bari nañu lool. Kon mel na ni askan wi la leen ñor ak la leen metti itam fas yéeneen ko bejj niki tey ci àjjuma ji.
Te ñooñu sax xëy na ñoom ñooy ñi am man-manu ñëw, Mohamed, mais tey réew mi joxañ fi ku amul lu la metti bariwul, ndax dund gu cher gi nga xam dafa général, ñëppay jànkuwanteel lu mel noonu. Mohamed, am réew bu nekkee ci yoonu ni day jéem a taxawal ay tànkam, développement am bariwul, lépp mun naa yokk, lépp mun naa gis ci moom ba mu des lekk ak naan. Gis nga fi nekk nguur gi bu feexoon ba assuré lekk ak naan, li ci des lépp garaawul. Mais loolu mooy li nga xam ne ku am doole dana ko soxla, ku amul doole dana ko soxla, ku nekk ci nguur soxla na ko, ku nekkul ci nguur soxla na ko, ku am xaalis soxla na ko, ku amul xaalis soxla na ko, muy lekk ak naan. Mais réew moo xam ni lépp lu ñu bëgg a yokk wala lépp lu ñu bëgg a duufale seeni affaire ci wàllu lekk ak naan la ñu koy aj, mais loolu moo jaaduwul. Lii am ci wàllu ndox mi, Ñetti fan yi jiitu woon na ko 2 jàpp 3 semaines ci ginnaaw. Kenn amul benn Sénégalais bu mën a xam waa Sen'Eau li ñu ñuy def nan la tudd. Ndox mu bon mu am xet, ndox mu bon mu xonq cur, ndox mu bon mu ñuul kukk. Te ñu ni kenn du ko wax te duñ la jox benn explication. Ban réew ci àdduna la nguuram di seetaan société bi fay distribuer ndox, surtout ndox eau potable la ñuy wax, ndox mu ñu war a naan, ngay joxe ndox mu mel ni mii Sen'Eau di joxe, te ñu am ministre bu yor lu jëm ci wàllu ndox mi signé contrat bi, ñu am réew mu am ay député ci Assemblée nationale, am réew mu am gouvernement, am réew mu am président, ñépp noppi ci ub ci seen gémmañ. Léegi ñun askan wi ku ñuy jooyal ndox mi waa Sen'Eau di ñu jox, wala ñun amuñu droit laaj Sëñ Mbaye Thiam ci gan anam la signé ndox mi. Tableau yi ñuy daaneel, panneau publicité yi, ban réew la seen président ñimee daaneel li ñu daaneel ci ay panneau publicitaire? Amul menn réew mu ñimee am.
Ak alal bi ñu ci def.
Ba noppi jëlaat benn marché publicitaire boo xam ne ay agence yu def marketing ñu ngi fi ñu gàdd fii Sénégal, même état bi sax am na ko, ñu leen defal loolu. Ñu jox ko ab étranger.
Quand même.
Mais loolu fii dong nga ki gis Sénégal. Dama ni ku dem da ngaa war a dem, ku demul da ngaa war a dem pour manifester sa ñàkk ànd, sa xol bu naqadi ci ni ñu téyee Sénégal fi mu nekk
Quand même. Alors Birahim, balaa ñu ñëw ci ñëw ñu wax ñu ko doon wax léegi ci Khalifa Sall ak Yewwi Askan Wi ñaawlu lool ni ko Hadj Mansour waxee léegi, panneau publicitaire yi nga xam ne ñu ngi koy daaneel, te mel ni mbir mi dafa am ku man am ndey ak ku ma amul ndey, ndax bëriwaana ci ay panneau publicitaire yi fi nekk ci yenn ci ay sociétés yu mag, kenn laalu leen. Loolee dafa war a dakk la xamle moom Khalifa Ababacar Sall, ñu teelu ko.
En tout cas ñi dëkk Dakar gis nañu ni ñu massacré li nga xam ne moom la régie publicitaire yi di liggéeyee Dakar. Seeni boroom a ngi xul, seeni boroom a ngi wax, wax nañu ñaata